Salaamaaleykum sëñ Ibrahima.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi lay siyaare, yaa ngi ci biir 313 digital. Kon ñu fas yéene waxtaan ak yow rek ci convocation Ousmane Sonko mi nga xam ni kon war na ci wuyu suba, te tey ji sax ci 11h ñii di waa Yewwi Askan bi war nañ def li nga xam ni moom moo di conférence de presse. Ibrahima, dañ lay bàyyi rek laata lu njëkk nga wax ñu jamono ji nan nga jàngat ak nan nga gisee convocation bi ñu ko convoqué ci jamono ji ñu tollu tembe.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen di leen siyaare bu baax. Di rafetlu maanaam jotaay bi ak émission bi.
Jërëjëf.
Convocation bi rek mooy comme loo xam ne nii dafa mënul ñàkk te dafa jot. Ndax vraiment yor dossier boo xam ne nii li ko lal lépp ay complot la, li ko waral lépp politique la, nga boole ko ci am réew lu mel pendant 2 at, 2 ans yoo xam ne nii Sénégal yëpp ñu ngi bloqué wu ci diggante dossier boo xam ne nii amoon nañ yeneen priorité yoo xam ne ca la ñu waroon a nekk. Ci dara warulu ko loolu jëm a éliminer sa adversaire politique. Loolu nag, bu ñu demee ba tey ñu ne léegi dañoo bëgg a woo président Ousmane Sonko pour ñoom ñu leeral askan wi. Loolu dafa doon loo xam ne demande sociale la. Ñu wax ne liñ ci wax rek lañ ci fañ nekkoon démb rek balay léegi lañ nekkaat ci dossier bi. Dossier bi dafa doon loo xam ne nii bu nekkoon ci état bu sérieux wala réew mu sérieux, incha Allah taala. Convocation bi dafa ñëw ci jamonoom vraiment, muy dossier boo xam ne nii depuis 2 at mu bloqué Sénégal, économie bloqué, maanaam de manière générale économie Sénégal, maanaam lépp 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 dossier boo xam ni complot, dossier boo xam ne c'est dossier politique, nga bloqué ko ci réew depuis 2 ans. Loolu dafa jaaduwul. Kon nag vraiment muy dossier boo xam ne ñu def audition bi pour woo convoquer Ousmane Sonko, loolu demande sociale la, ndax Sénégalais yi dañoo sonn ci dossier boo xam ne nii président bi ak gouvernement bi comploté, maanaam rey fi ay nit, yàq fi alal, bloqué réew mi yëpp, ci kenn amatul toog sax di xal am benn xalaat pour réew mi économie développement bi dox sax amatuñu ko. Ndax lan? Ci ay dossiers yoo xam ne dossiers yi ñàkk fayda, ay dossiers Adji Sarr, Sonko, loo xam ne 2 at Sénégal war nañoo nekk leneen, ñàkk respecté sax kilifa diine, respecté population Sénégal bi nga xam ne ñi ngi war a am feebar faju, war a defar jàng, ñi jàng-jàng, ñi liggéey liggéey, ñu war a doon maanaam focus ci loolu. Ñu indi dossier boo xam ne dossier yi caaxaan la. Loolu di ko déplorer. Léegi nag comme tey ne dem nañ ba woo Ousmane Sonko pour dossier bi, loolu Sénégal yëpp dañ koy rafetlu. Léegi daal ñun liñ ci am daal mooy fañ taxawoon démb la ñuy taxawaat. Ñun dañoo bëgg Sénégal ñu teg ko ci dëgg, teg ko ci jàmm. Bakkan yi dee bari na, ñi ñu tëj ci prison bi bari na, maanaam gendarmerie amatul benn liggéey léegi lu dul jël ay nit taxaw di déployer ay gendarme, ay police. Foo dikk ku day jóge extérieur ñëw Sénégal, da nga yaakaar ne Sénégal réew mi réewum guerre fi am. Non, ñun dossier bi lañ ci amoon démb lañ ci amaat ba tey. Ñun dañoo bëgg dossier bi, dossier yi caaxaan la, dara nekku ci, mu ngi ci seen loxo. Ñoom ñooy seen ubbi seen i dossier, ñooy def seen i complot, ñoo yor seen dossier. Léegi nag ñun li ñu ci metti mooy bloqué bu ñu bloqué suñu leader nga xam ne nii moom mu ngi ci liggéey, di doxal ay programme nu mu waree, bëgg liggéey nu mu ko neexee, ñu bloqué ko, téye passeport am, di ko naan ko tey ëllëg Adji Sarr jàppal fii. Loolu moo ñu naqari. Liñ ci bëgg nag mooy woo ko tey suba, woo nañ ko suba pour mu dem war a wuy ji doyen des juges. Doyen des juges Ousmane Sonko dina la wuy suba ci à temps, kenn du benn problème du ci am. Léegi nag yéen jël leen seen i responsabilité, yéen a yor seen dossier, yéen a yor seen juge, yéen a yor seen am Adji Sarr. Woo ngeen Ousmane Sonko, suba dina leen wuy si, kenn du ci am, du ngeen am, duñ am benn problème. Benn déedéet, ñun duñ ko gunge. Buñ koy gunge ay avocat am ak sécurité am ak quelques personnes ñoo koy ànd, ñi nga xam ne ñooy responsable, ñoo koy ànd ak moom librement dem wuy ji. Bi nga xam ne nag ñoom ñooy jot bloqué, encercler Dakar, wàcce fépp ay gendarme ak police. Bu ñu indi benn provocation, bu ñu indi benn provocation ci président Ousmane Sonko, bu ñu ko indi, c'est li ci am responsable, c'est Macky Sall ak ministre de l'intérieur Antoine Diome, ñoom ñooy responsable. Suba incha Allah taala Ousmane Sonko bu génnee di dem, na ngeen ko bàyyi mu dox yoonam normal dem wuy ji. Léegi nag bu ngeen fi indee provocation, li ngeen ci jublu mooy wut beneen dossier pour indi, maanaam am lu ngeen lay ba génn ci dossier bi. Loolu duñ leen ko may ñun.
Patriotes yi ak sénégalais yi, képp koo xam ne yaa ngi bëgg a ñëw ci président Ousmane Sonko, na nga dem ci tribunal. Tribunal ngay dem taxaw soutenir président Ousmane Sonko, ñu déglu juge bi li muy wax, bàyyi ko mu ñibbiwaat. Te ñi li ñuy waxee encore, président Ousmane Sonko bu mu wéet ak kenn kenn, fu mu taxaw, fu mu fa taxaw na ab avocat am taxaw, bu mu fu mu oto bu mu dugg na ci avocat am dugg, bureau bu mu dugg na ci avocat am toog, bu mu wéet ak kenn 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 ku koo xam ne nii avocat am nekku fa. Loolu moom dañ ko Non, ndaw ñi moom li ma leen waxoon démb, lancement boobu la ñu leen di wax, appel bi ñu leen di wax daal, képp koo xam ne nii bëgg nga ñëw ci projet bi, tribunal Dakar nga lañ la wax, tribunal Dakar. Mais pour kër président Sonko, cité kër góor bu fa kenn jaar, ndax ñun li ñu bëgg ñoom, ñoom li ñu bëgg ñoom, bu ñu leen ci fekk si provocation lañ bëgg indi fi boucan ba Ousmane Sonko du leen wuy ji. Ñoom loolu lañ bëgg, te ñun nag loolu lañ defoon bu njëkk. Gendarmerie nationale démb maa ngi dem ci rond point, maa ngi fekk ñu teg fa six auto gendarmerie, ñu nga fa taxaw depuis démb. Koo xam ne 72 heures nga ko nga taxaw bloqué këram, bloqué rond point, pour lan? Lan lañ ci jublu? Gis nga, ñoom dañu war a respecté sénégalais yi nga xam ne nii ñi ngi ci ay jafe, respecté kilifa diine yi nga xam ne nii ñi ngi toog ci dëkk bi doxut, maanaam nit ñi liggéeyuñu, baykat yaa ngi sonn, ñi ñaa ngi ci coono, ay coono, dund bi seer, ñuy fonto sénégalais ci ay dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Loolu dañ koy dañ dañ dañoo bëgg mu jeex, mu jeex tàkk benn yoon. Léegi nag le problème mooy li may wax patriote yi, képp koo xam ne nii yaa ngi toog na fañ nekkoon démb nañ fa nekkaat tey. Du ñu nangu ku ñu, incha Allah taala, ku ñu teg injustice. Procureur de la République, doyen des juges, ministre de l'Intérieur, président Macky Sall responsable principal responsable nag jël ay responsabilités ci réew mi. Réew mi dana ko teg ci yoon mu A ou B, ndax ñun nit ñi ñu am fulla, ay bañkat ñoo fi nekkoon, te lañ doon bañ démb dañ koy bañ, jusqu'à maintenant dañ koy bañ. Juge bi na jël responsable, woo na Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dina ko wuy si bu dikkee, lépp mu ngi ci moom. Ñun daal li ñuy wax mooy suñu client guddi guddi day fanaan ci këram, incha Allah taala, guddi guddi këram ngay fanaan. Te nag lépp luy responsable moom nañ jël seen responsabilité, di appel maanaam opinion nationale, internationale, lu ci lépp réew mi jëm, ñun ñëpp ci seen am nañ ci responsable, ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kilifa diine yi am nañ ci responsable ci réew mi. Su naree ki ñu jàkkaarlu Macky Sall face à face, wax ko ne ko réew mi teg ko ci yoon, ndax Yàlla la waxoon yonent Yàlla Daawuda ne ko: yaa Daawuda, inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naas bil haqqi wala tattabi'il hawa. Yow Daawuda, yow yaay sama xalifa ci kaw suuf, waaye na ngay atte dëgg te bul topp sama ne bànneex. Loolu kilifa diine yi dañoo am responsable pour wax ko Macky Sall ne ko dëkk bi teg ko ci yoon, ndax kat kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ku nekk ci yéen ab sàmm nga, bu yomal xiyamee, donte benn xar nga doon sàmm wala benn doom nga yoroon di ko sàmm, Yàlla dina laaj ni nga doon sàmmee, la nga doon sàmm foo ko jaarale. Loolu nag dama ciy wax ñëpp, ñi nga xam ne ni ñooy force de l'ordre yi, nañ doon ay nit. Nit ki mu benn président Macky Sall ak benn clan mënul tey bloqué réew mi, ñoom ñu taxaw ànd ak ñoom ci loolu. Bu ñu leen defee loo xam ne ay républicain la nañu war a doon, waruñoo topp ci bëgg-bëgg Macky Sall yoo xam ne day jël réew mi yóbbu ko ci kaawoo. Loolu gendarmerie ak police nationale, gendarmerie nationale waruñu ko seetaan, ndax population bi jiwuñu loolu 1960 jusqu'à maintenant. Li fi Macky Sall di doxal bi mu 2012 ba léegi mosu fee am, te li ko koy defal ay quelques ay magistrats ak juges ak procureurs yoo xam ne nii c'est des politiciens. Loolu moom waruñu ko nangu, ñoom ay républicains la doon. Buñ gisee Macky Sall ak juge bi ak maanaam suñu administratif doxee naka suñu noonu, ñoom nañ taxaw jël seen responsabilité. Suñ ko deful, bu réew mi duggee ci kaw, ñoom ñooy responsable, te ñun ñëpp ñun c'est des victimes, ñun ñëpp ay victimes lañ ciy doon. En tout cas daal li ñuy wax mooy président Ousmane Sonko lam leen waxoon démb la leen waxaat tey: réew mi ñun jàmm lañ ci bëgg. Bëgg jàmm nag weesuwut ak maanaam fexe dëgg am, mais bu dëgg amul jàmm du am. Ndax dama wax fii ne leen garabu jàmm goo gis mu am naat, am naataange, garabu jàmm goo gis mu am naataange, ndoxum dëgg lañ ko sooxate, ndoxum dëgg. Bu dëgg amul, lu coow li bëri bëri bëri, jàmm du am. Foo gis réew moo gis mu am jàmm, ñu nekk seen lépp dox nii, justice ba dafa dox normal, muy Europe, muy Amérique, muy fu mën a doon. Réew mu amul justice bu normal, lépp tegu ci yoon, bu fa jàmm amee tam, bu ñu demee quelque temps moom réew ma ci kaw lay mujj. Te non, wala billahi taala, mu ngi mel ni man Yàlla ma Yàlla musal ci seytaane, foo tollu def yëfi seytaane, moom noo mucc ci seytaane. Wala billahi taala mooy Yàlla ñu Yàlla musal ci seytaane, mais seytaane booy muslu ci seytaane da ngay bàyyi yëfi seytaane.
Waaye boo tegu ci njub di def yëfi saytaane ba naan Yàlla ma Yàlla musal ci saytaane, loolu mooy jaaxaan bi saw rek. Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla, seen taxawaay rafet na. Yéen 313 nga xam ne nii lépp ci actualité jamono ji fu mu toll yéen a ngi ciy wax, di jël seen responsable. Ay ndaw ngeen yoo xam ne nii yu am avenir ngeen, ndax gis ngeen ne réew mi responsable yi ngeen ci war a jël yéen a ngi koy jël, ndax wax dëgg Yàlla moom seen taxawaay rafet na. Te nag lii mooy li ñuy wax journaliste, lii la ñuy wax presse. Presse li mu war a jën moom mu servir askanam, jàppale askanam, maanaam taxawu réewam, loolu moom la ñuy wax presse, maanaam responsable. Mais presse boo xam ne nii scandale yi ci réew mi doo ci wax, maanaam délinquant yi ci réew mi doo ci wax, escroquerie bi ci réew mi doo ci wax, looy wax toujours yaa ngi wax ci maanaam foo toll yaa ngi comploter ak yooyu, amul njariñ ci ab presse. Presse dafa war a taxaw taxawaayu responsable. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ni ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla na Yàlla musal Sénégal. Lii nga xam ne nii moom la ñuy occidentaux yi nga xam ne ni Afrique yëpp taal nañ ko, Yàlla na ci Sénégal mucc. Barke Alquran karim.
Ibrahima Gueye nay leer ci buumu jokkoo gi doon wax rek ci yëngu-yëngu ak tollu waayu jamono fi ñu toll nii ci convocation président Ousmane Sonko bi. Kon mu ngi noonu bokki 313 digital, ñu ngi leen di wax jox dig daje ba beneen yoon ci seen beneen numéro. Ak jërë ngeen jëf.